Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wan wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ko méngoo ak moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñu ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom bu tedd bi. Tey nag suñu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi. Salaatu gii lañ fas yéene ànd ak yéen, mu tàmbale ci allahuma, te mooy yaa allahu rek, woo Yàlla, Yàlla mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal ko, ñaan ko mu julli ci ab yonantam, te jullik Yàlla ci kaw yonantam mooy mu di ko tagg ci almalaul ala. Noonu la boroom xam-xam yi wax ne loolu mooy maxna jullik Yàlla ci yonant bi. Wasallim, ñaan Yàlla dolli wóolu yonant bi, musul ko ci lépp loo xam ne ni ak matadi la, ak lépp loo xam ni ak gàkk-gàkk la. Waaye wa barik, ñaan Yàlla barkeel yonent bi, te mooy dellu ko aw yu ballu ko ak barke ci sunu sang Muhammad. Waaw, nga xam ne mooy sunu sang, mooy sayyidu waladi Adama, Muhammad mi nga xam ne mooy annabiyil ummi yi. Melal yonent bi ne moom mooy yonent bi nga xam ne ummi yi la, munta bind, munta jàng. Lii nag mi ngi bokk ci dalailu ihjaazi risalati, te moom kat mu indi alquran, alquran bi lottal ñëpp, te moom ummi la. Wa ala alihi, kon julli googu ak sëlmal googu ak barke boobu nalaw ba ci ay ñoñam ak ci ay saxaabaam. Kon salaatu gu am solo ngi nii, gu am maxnaa mi ngi nii, gu bari yiw, bari barke mi ngi nii. Kon siixa bu am solo la, siixa bu matale la ci ni ko sëñ bi indee. Annabiyil ummi yi, nga xam ne loolu mooy yonent bi daawul jàng, daawul bind. Loolu la lañ saxal. Loolu nag muxjisa la, ndax moom ma indi Alxuraan, indi am njàngalem, indi wax yom yëpp mu jógee ci sunu borom, te moom jàngul. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxuttuhu bi yaminika. Suratul Ankabut, aaya 5, aaya 48. Yonent bi daawul jàng, daawul bind, mënutoon a liir, mënutoon a jàng. Kon nag Alxuraan ji mu indi nag mu'jiza la, nga xam ne ku jàngul moo ko indi, mu jóge fa sun borom. Annabiyul ummi mooy ki nga xam ne munta liir, munta jàng. Yonent bi daawul bind, daawul jàng, daawul liir. Lii la boroom xam-xam yi wax. Al ummi yi am na ñu koy askane ci ummul xuraa, maanaam di ko askan yonent ba dëkk Makka, waaye firee ko noonu moom nu néew ci borom xam-xam yi ñoo ko wax. Kon yonent bi illettré gi mu doon mu'jiza la, te keneen kum doon ku dul moom mu nekk ak manqué ci yow. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, mooy annabiyil ummi yi. Ba noppi nag mboolem li ñuy jàng, mboolem li ñuy kii ci sariya moo ko indi moom yonent bi sallallahu, te moom mënta bind turam. Loolu xam ngeen ne mu'jiza la gu ma sëkk. Allazina yattabi'una rasula nabiyil ummi. Kon an nabiyil ummi mi ngi nii. Salaatu gi nag di ko wax baax na lool, di ko faral di wax dana tax a jege yonent bi, dana tax a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon siixa bu am solo la. Mën nañoo yem fii beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.